Dañoo wax ne al-imam Malik dafa daan wax ne charrul ilmi al gharib, li yées ci xam-xam mooy xam-xam boo xam ne dafa raar. Waaye nag xam-xam bi raar te yées mooy xam-xam bi nga xam ne dafa raar ba pare nag nekk aw njombe ci lislaam, nga xam ne bu ñëwee day yàq. Waaye xam-xam bi nga xam ne nit ñi bëriwuñ li ñu koy dégg, wala mu nekk ab thème, wala mu nekk ab tomb boo xam ne nit ñi bëriwuñ li ñu koy dégg te mu nekk loo xam ne day jariñ, loolu yi lu ama am solo la. Bu dee ci lu ñuy waxtaane nii, nga xam ne ab tomb la boo xam ne dañ koy jël di ko waxtaane, di tàmm di tànn góor yi fi jaaroon ci taarixul islam, ci histoire l'islam, nga xam ne tomb bi ñoom la concerné, loolu raar na. Man boog mosuma koo dégg bokk. Bu dee ci téere yi borom xam islam yi tamit, nga gis koo xam ne taalif na ci di ca waxtaan, loolu it raar na. Bi ma gëstoo ci tàmbale ko ci premier, deuxième siècle jàpp troisième ba suñu jëy tey jii ci taarixul hijri, ki ma gis mu bind ci kenn la, mooy al imam Abi Ishaq al-Thalabi. Thalabi rahmatullahi alayhi kenn la woon ci borom yu doon dund ci cinquième siècle ba gaañu 427 yaakaar naa. Thalabi mel na moom moo ca bind téere bu tudd Qatl al Quran. Xam naa ñi nga xam ne ñooy ay jàngkat, nekk ay gëstukat, bëgg a yaatal seen gëstu ci mbir mi, maa ngi leen di ixaala ci téere boobu ñu wut ko, Qatl al Quran. Boo weesoo Thalabi, fa ngay fekkaat thème bu mel noonu ak xeetu thème yu mel noonu, daanaka doo ko fekkaat ci téere, waaye ci téere xista yi nga koy fekk, lu mel ni Siyaru A'laami Nubala bu al imaamu Zahabi, loolu bari na fa lool. Boo xoolee li Thalabi di nettali ci téereem bi yëpp, lu ci bëree bëri, boo demee ci Siyaru A'laami Nubala bu Zahabi da nga ko fekk. Nekke noonu Kitaabu Tawaabiin bu Ibnu Qudaama, li muy nettali ci qatl al Quran, lu ci bari da nga ko fekk. Nekke noonu Rawdu Rayaahiin bu al imaamul Yaafi'i. Yaafi'i borom xam yàgg yi la woon, moom jiit na Zahabi tuuti, jiit na tamit ñu bari bari ci borom xam islam yi, ñu ci septième siècle jàpp huit, wala boog septième, sixième siècle jàpp sept. Yaafi'i taalif na ci. Kon day thème bu am solo. Léegi nag thème boobu ñi qatlal Quran, ñi nga xam ne xamuñu ko, mooy nit ña nga xam ne ba ñuy faatu, seen ak faatu ci alquran la jaare. Mën nga ko fiiree ña nga xam ne alquran moo leen rey, nga xam ne seen ak faatu ci alquran. Qatla jam'u la, maanaam ña nga xam dañ leen rey, daa tëggoo faala, ñuy jàng naxwu, ñu jàng grammaire, ñi nga xam ne alquran ci jëmam moo leen faat. Noonu loolu nu mu demee, ni mu demee mooy waxi suñu borom ji tabaraka wa taala. Suñu borom azza wa jal dañoo nettali ci alquran ne alquran ji ni ñu ko gisee nii, nga xam ne daa nekk boo xoolee aw kayit lay doon, waaye am na sirru bu ci nekk mu diis gan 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 boo xam ne ab jaam attanu ko. Montagne yi nekk ci adduna bi, nga xam ne ci zahir, maanaam loolu sax ci zahir, waaye moo ëpp doomi aadama. Suñu borom nee na bu fekkoon ne alquran dama ko wàcc ci montagne day ruy. Law anzalna hada alqurana ala jabalin la raaytahu xaashian mutasaddian min xashyatillah. Bu fekkoon ne montagne yi nekk ci adduna damaa wàcce ci moom alquran ni ma ko wàcce ci yonent bi alayhi salaam, mi nga xam ne ci biiru doomi aadama la bokk, sallallahu alayhi wa sallam, montagne bi day daal di ruy. Bu fekkee ni nag li suñu borom ne bu ma ko wàcce woon ci montagne yi nekk ci adduna day ruy, ba pare suñu borom di ko wàcce, nga xam ne xale bu ndaw, nga xam ne tout tànk lu ndaw koo xam daa nekk bootu mën naa bañ am sax 10 at, ngay gis alquran nekk ci dënn bi. Te loolu bu wàccoon ci montagne mu ruy, da ngay xam ne kon am na lu nekk ca ginnaaw loo xam ne jaam bi mooy góorgóorlu ba àgg ca jot daxuk alquran ga la gën a sell ci alquran. Loolu bu ca àggee nag, yëf yi day dépendre ci kattanam ak ni mu jegee suñu borom bi tabaraka wa taala. Am na ci ñoo xam ne àggoon nañ foo xam ne buñ mësaan a dégg ak laaya, yenn laaya buñ mësaan a dégg dañ cay jaare tawat feebar ca. Yenn laay du laay yëpp, ndax laaya ju nekk dafa am nu muy jeexatalee ci jaam. Loolu moom moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu am na ci asl, yonent bi alayhi salaam mi nga xam ne moom la suñu borom wàcce ci moom alquran, te moom àggoon na foofu, waaye daa gën a mat jaam ñëpp. Suñu tubaab waxee wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan dahara, nga xam ne dafa mat sëkk. Ñooñu nga xam ne dañoo dégg alquran, am lu leen jàpp bañ jaare fa génn àdduna, seen dund yem fa. Yonent bi alayhi salaam moo leen gën a kawe, te yonent bi alayhi salaam daan na dégg alquran te faatuwut. Kon loolu day firndee ne loolu la muy kawe kawe kawe, am na melokaan bu ko gën a kawe. Loolu moo tax borom xam dañuy wax ne ña gën a mat sëkk mooy ña nga xam ne dañuy ànd ak nit ñi di dund ci liñ xam ci zahir. Yonent bi alayhi salaam ñëw na ci xadis boo xam ne al-imam Tirmidi moo ko nettali, alxaakim nettali ko, Zahabi wéral na sanad bi. Yonent bi alayhi salaam wax ne suuratu Huud ak suuratul Waaqia, bu dee ci benn riwaaya, suuratu Huud ak suuratul Waaqia mooma bi jaawloo. Am na ci benn riwaaya boo xam ne yonent asam daa wax ne ida samaau nfatarat, suuratul infitaar bokk na ci saar yi nga xam ne dañ koo bijjaawloo, maanaam saar la yoo xam ne dañ koo tiital, saar la yoo xam ne moom yonent bi alayhi salaam mi nga xam ne ci moom la Yàlla wàcce saar bi sax dafa def jeexit ci moom. Kon yonent bi alayhi salaam mooy seen njiit ca ñoo ñi nga xam ne ba ñu déggee laaya, ñi am kenn ku ci nekk ak laaya jala rey.
Am na ci ñoo xam ne bañ déggee suñu Borom di wax ne wa badaa lahum min Allahi ma lam yakunu yaxtasibuun, ca la ñu faatu. Te ay nit lañ woon comme ñun. Léegi bala ñoo dugg ci mawdu bi, dafa am tomb bu am solo boo xam ne al imam Thalabi ci njëlbeen gi bi muy njëkk ci njëlbeen téere bi mi ngi koy leeral. Maanaam ñu mel nii toog di leen waxtaan ne diw day ba mu déggee laay sàngam ca la jaar génn àddina, ban njëriñ la am? Loolu ab question la boo xam ne faaw ñu posé ko, maanaam ban njëriñ la am? Thalabi rahmatullahi alayhi nee na li tax mu taalif téere bi ngir indi ñoo ñi nga xam ne alquran ca la ñu jaare génn àddina, li ko waral mooy ngir nit ñi ci jëmmam, muy nit ñi ak ñeneen ñu dul ñun, muy nit ñi ci jëmmam ngir mën a jaare ci ñoom roy leen, wala jéem a képp koo xam ne da ngaa sori woon alquran ci doo ko jàng, nga xam ne mën ngaa toog ay weer Yàlla ci comme ni amee ci ñenn ci doomi nga xam ne mën nañoo toog ay weer Yàlla duñ jàng alquran, nga di ko jàng. Képp koo xam ne da nga ko daan jàng it te daanoo ko seetantal, nga di ko seetantal. Képp koo xam ne da nga ko daan seetantal benn yoon, nga di ko seetantal 100 yoon. Ndax am na foo cay àgg ci seetantal gi, alquran dana def ci yow jeexit yoo xam ne du ko def ci jamono ji nga xam ne seetantaloo ko. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Moo tax Saalabi day wax ne ñooñi nga xam ne ci taarixul islam ñoom lañ xam, nga xam ne ñoo jaaree ci alquran génne àddina. Saalabi day wax ne aw nit lañ woo xam ne li ñu tuddee shahid, muy dee ci xare, shuhadaa yi ñoom ñoo ci gën. Wa ashraful ulama, ñoom ñooy ñi gën a tedd ci borom xam-xam lislaam yi. Lan moo tax? Naalu a'la al manazil wa adraku asna al maratib. Martaba ya gën a kawe, daraja ya gën a kawe la ñu am, mooy ñooñi nga xam ne suñu borom bi azza wa jalla moo leen rey ci jaasi alquran. Loolu moo tax ñenn ci borom xam lislaam yi, am na ci koo xam ne ba mu génnee àddina, ñenn ñi borom xam lislaam yi ci manaamaat yi ñuy nettali, nga xam ne ay mën nga ne ay manaamaat la yoo xam ne maam lu borom xam yi di daan tëdd di gént di ko gis di ko wéttalikoo, donte nekkul lu ñu sukkandikoo. Am na ci koo xam ne Mansour ibn Ammar day nettali, am na ci koo xam ne bu mu génnee àddina gént na ko ci ay nelaw, gis ko, mu ne ko suñu borom mi azza wa jalla day fay na ma yool ba mu fay ahlu badrin. La ko waral mooy loolu nag gént la, waaye dañ koy ñoom borom xam ne dañ koy rotal ngir di wéttaloo riwaay yu mel noona. La wax loolu mooy ahlu badrin ña faatu ca ñoom, yonent bi suñu borom daa dogal ñu faatu ci jaasi yéefar ñi. Ca la suñu borom da leen a faat, dogal seenu dee jaarale ko ci jaasi yéefar ñi. Waaye man suñu borom damaa reyee ci jaasi alquran. Ba mu déggee laaya ja wa badaa lahum min Allahi ma lam yakunu yaxtasibun, laaya ja suñu borom di wax ne bu yowmal qiyaama jaam ñu bëree bëri suñu borom da leen di bett. Doon laaya ja suñu borom da ko waxee ci siyaaqu yéefar ñi, mooy suñu borom da leen di bett, bu ñëwee ba seen borom dañuy am leen bett. Ba mu ko déggee rek ca la daal di faatu. Kon loolu tomb la boo xam ne tomb bu ama am solo la. Boroom xam-xam lislaam yi nag, muy jàng alquran def ci yow jeexit. Doomi aadama yi dañoo wuute. Am na koo xam ne mën naa jàng alquran léegi du def ci moom benn jeexit, nga xam ne da koo def aada, nga xam ne bu durusee alquran da koo def aada, nga xam ne da koy jàng nii rek. Am na koo xam ne àgg na ci jege boromam ak di setantal alquran goo xam ne am na laay yoo xam ne bu ko jàngee day daal di feeñ ci xar kanam gi. Am na koo xam ne am na laay yoo xam ne bu ko jàngee du def ci moom jeexit, waaye bu ko déggee ci keneen mu koy jàng ku dul moom, mu koy dégg ci nopp yi day def ci moom jeexit. Loolu la koy firndeel mooy Yonent bi alayhi salaam daa mos a woo Seydina Ubay ibn Kaab, ba mu ko woy ne ko dama bëgg nga jàng alquran. Yonent bi alayhi salaam, Ubay ne ko nan lay jàngee ci yow alquran te ci yow lañ wàcce alquran? Yonent bi alayhi salaam ne ko dama koo bëgg a dégg ci keneen ku dul man. Loolu mooy firndeel ne kon léegi-léegi alquran mu def ci yow jeexit yoo xam ne bokk keneen a koy jàng nga dégg ko mu def ci yow jeexit yoo xam ne bokkut ak boo ko doon jàng yow sa jëmm. Laaya ji nga xam ne da nga koo jàng léegi romb ko, keneen ay ñëw jàng ko mu def ci yow jeexit yoo xam ne bokkut ak bi nga koy jàng. Bi Seydina Ubay di jàng di tari ba su tàmbalee suuratu Nisaa bu dee ci yenn riwaay yi, ba mu tari ba àgg ca laaya ji suñu Boroom wax ne fa kayfa ida ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika ala haulaai shahida. Nga xam ne suñu Boroom daa mel dafa laaj, nga xam ne loolu dafa tiitlu lool. Yonent bi alayhi salaam tàmbali tuuti ronqañ, ni wax xasbuk nag xasbuk xasbuk. Seydina Ubay daal di arrêté. Loolu muy firndeel mooy alquran day def jeexit. Loolu nag dafa amoon ci borom yoo xam ne ku demee ni Ibnu Arabi al-Maliki menn rahmatullahi alayhi, borom Aaridatul Ahwadi. Ibnu Arabi ci yenn téere mi day wax ne amoon na ci borom yoo xam ne dañuy diingat lu mel noonu, dañoo jàpp ne nit ki alquran ëppante naag di def ci nit ki di ko rey, waaye loolu ak réer la. Ibnu Arabi loolu la doon sikkal di wax ne Yonent bi alayhi salaam nan lay waxee ni ñaari bët du ñu jooy ngir ragal suñu borom bi tabaraka taala, wala ñu jeexitlu ngir ragal Yàlla ba pare suñu borom di leen lakk. Loolu ko demee ne al imam al Qurtubi rahmatullahi alayhi, boo demee ci téeréem bi tudd at-Tadkar, ci ñi nga xam ne bëgg nañu yaatal seen gëstu ci loolu, Qurtubi ubbi na ci buntu bu am solo ci téeréem bi tudd at-tadkar fi ulumi al-Quran. Kon loolu la muy firndeel mooy Alquran dafa am jeexit, te suñu borom ci moom bëri na laa yoo xam ne day nettali ñoo xam ne ba ñu déggee kaddu suñu borom mi azza wa jal dañoo daanu jël faatu wuñ. Xëy na bokk na ci ñoom li suñu borom wax ne inna alladina utul ilma min qablihi ida yutla alayhim yaxiruuna lil adqaani sujjada, maanaam dañuy daal di rëppeelu, yaxiruuna lil adqaani sujjada wa yaquluuna subhaana rabbina in kaana wa'du rabbina la mafxuula. Am na ci ñooñi nga xam ne ba ñu déggee waxi suñu borom ji ba aaya Yàlla yi toqee ci seen ci toqee ci seen nopp rek, jàll ci seen ab xol, dañu jaar, dañ faa jaare daal di rëpp sujjóot di jooy ngir ragal suñu borom bi tabaaraka wa taala. Kon loolu mooy firndeel ñoo, loolu mooy layal ñoo ñi nga xam ne ba ñu déggee alxuraan ca lañu jaare ñàkk seen bakkan. Jeneen laaya suñu borom yoo xam ne innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama, ñi mën a ragal suñu borom bi tabaaraka wa taala dëgg ba àgg ca mooy ña nga xam ne mooy borom xam-xam lislaam yi. Loolu kon lu ko suñu borom di wax bari na lool. Am na ci laaya yoo xam ne suñu borom mi day nettali ni am na ci nit ñi ñoo xam ne bu ñu déggee suñu borom mi azza wa jal day xotti seen dënn, nga xam ne ñu àgguñ ci di dégg waxi suñu borom di jaare ñàkk seen bakkan, waaye day xotti seen dënn. Loolu it la muy firndeel mooy alquran day def jeexit. Ñooñi nga xam ne nag muy loolu yi nga xam ne moom tuddee alinsiaq, nga xam da nga fay jaare benn nga ñàkk sa bakkan wala nga feebar wala yu mel noonu, ci ñooñi nga xam ne ñoom la suñu borom mayoon lu mel noonu, nga xam ne xol buy dund la. Borom xam-xam yi am nañ ci ay taxawaay. Ku demee ni Ibnu Taymiya, nga xam ne sa ci borom xam-xam yi salafiya yi la bokk, moom li muy diingat diingat diingat, boo demee ci Majmuul Fatawa day wax ne ñooñi nga xam ne alquran da leen ëpp doole. Boo àggee ci Majmuul Fatawa ci jukkib 4, jukkib 14, volume 11, day nettal ne ñooñi nga xam ne alquran bañ ko déggee rek dañ faa jaare mu yëf yi ëpp leen doole, ñu génne àddina, melokaanu mat sëkk lañu am, donte bëri na ci saxaaba yi ñoo xam ne loolu dalu leen woon. Ibnu Taymiya nee na am na ci daam ñi ñoo xam ne am na laa yoo xam ne boo ko jàngee ci ñoom rek dañ fay jaare ñàkk seen xel, maanaam dañ fay jaare wére ji. Loolu Ibnu Taymiya saxal na ko. Ibnu Taymiya li muy mën a weddi weddi, li muy diingat diingat yu bari, boo demee ci téeréem boobu Majmuul Fatawa ci kitaabu suluk volume 11, da nga gis yu bëree bari daf koy leeral.
Xam naa ñi ngi tuub nag, gaa yu bari concentré wu nañu woon lool.
Fudayl ibn Iyaad ku ne xam na ko, képp koo xam ne ab sufiyanke nga wala mutasawif nga, xam nga kuy Ali ibn Fudayl wala Fudayl ibn Iyaad. Fudayl ibn Iyaad ku ne xam na ni bi muy génn ca la mu nekkoon, ndax agresseur la woon, te bu ñuy lim nit yàlla yi gën a mag dañ ko cay boole, muy Sha'raaneek Abi Abdurahman as-Sulameek borom xam-xam yi taalif ci biographie sufiyanke yi njëkk yi, ñi nga xam ne ñoo doon dund tasawuf, ba ci Ibnul Mulaqin rahmatullahi alayhi ak Abdurauful Munawi, ci ñi nga xam ne ñoo taalif ci fànn googa. Te moom agresseur la woon, waaye benn bis lay dugg ci génn kër di tëb ngir sàcc fa dara. Bi mu tëbee fekk borom kër gi di jàng laaya ja suñu borom ne alam ya'ni lilladina amanu an taxshaa qulubuhum li dhikrillah, xanaa jotut ñi nga xam ne gëm nañ suñu borom seen xol daal di tooy dellu ci borom tabaraka taala. Ba mu déggee laaya ja ne balaa ana ya rab, aha kay jot na kay, ci la jaayee tuub. Fudayl moomu doomam lii ñi bëgg a nettali, nettali bi njëkk a jël doomam la dal, doomam ji ñuy wax Ali ibn Fudayl. Ali ibn Fudayl doomu Fudayl ibn Iyaad la woon. Ali ibn Fudayl nekkoon ko ragal borom bi tabaraka wa taala lool, àggoon ci lool, ba bokkoon na ci ñooñi nga xam ne bu ñu déggee laay yi nga xam ne suñu borom day wax ci mbirum yowmal xiyaam ak yu mel noona ak bis penc ak lam cay nettali, ndax am alxuraan léegi am na ci laay yoo xam ne day ñëw nga xam ne bu ñëwee ca côté boobu la jëm, am laay yoo xam ne bu ñëwee day gudd lool te lépp ci aljanna xéewale fa nekk ca la jëm. Bu masaan dégg laay yu mel noonu ci keneen ak ci kàddu ga mu koy déggee ak am na ci yenn situation yu mu koy fekk, day daal di daanu. Loolu dañoo demoon ba xamoon ko ci ba woy juróom bu góor muy Fudayl ibn Iyaad mi nga xam ne mooy baayam, te moom laa nettal ne moom moo nekkoon agresseur njëkk muy tuub, da ko cee xamoon. Woy juróom bu góor moo nekkoon njiit li daan jiite ci jàkka ji, xam na ni Fudayl doomam ji nekk ci ginnaaw muy Ali ibn Fudayl kat am na laay yu muy tari ci biir jullim, bu ko déggee mën na faa jaare ñàkk ba kanam. Moo tax bu masaan a jiite day vérifier, day xool ba xam ndax Ali ibn Fudayl mi ci ginnaaw wala déet. Bu ko leer nañ Ali ibn Fudayl mi ci ginnaawam, day jàng laay yi nga xam ne sawar rek la jëm, maanaam ci mbugal dong la jëm, laay yi nga xam ne luy jàqaloo doomi aadama dong lay wax, laay yi nga xam ne dañu ci alxuraan. Bu ko leer nañ Ali Fudayl nekku fi nag, Wala bu ko leeroon Ali Fudayl mi ngi fi, mu jàng laa yi nga xam ne daa jëm ci yërmande suñu borom, laa lu mel ni qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, nabbi iba, laa yu mel noonu. Waaye benn bis la foogoon ni Ali ibn Fudayl nekkul ci ginnaawam. Bi mu xoolee gisul Ali ibn Fudayl, mu foog ni Ali ibn Fudayl nekkul ci ginnaawam. Mu tàmbali laay ji nekk suratul muminuun ba àgg ca fa suñu borom di waxee ne rabban, suñu borom mooy nettali waa sawara, bu yàlla ñu ci yàlla musal, buñ duggee ci biir sawara, rabbana galabat alayna shiqwatuna wa kunna qawman dallin. Suñu borom day nettali ne biir sawara gaa ñe buñ tàbbee sawara, wal iyaazu billahi tabaraka wa taala, bokk na ci la ñuy réccoo di ko yuuxu ci biir sawara, dañoo xam ne yow suñu borom kat sunu texee di moo ñu notoon, te it dañoo réeroon dong. Xam nga loolu ab nettal la bu sun loo xam ne ñëwagul, waaye suñu borom mi ngi koy nettali comme loo xam ne dafa am ba pare. Waaye loolu borom xam-xam yi taalif ci ulumul Quran dañuy wax ne li daa bokk ci li tax suñu borom di ko def mooy bëgg a wane ne mbir mi jege si na, comme li mu wax ne ata amrullahi fala tastaajiluh, te la muy wax ñëwagul, te da koo tëgg ci fi'lul maadi. Ba mu jàngee laaya jooja, Ali ibn Fudayl daal di daanu, daal di xëm. Bi Ali ibn Fudayl bi muy daanu daal di yuuxu, mu yëg ne kon Ali ibn Fudayl kon mi ngi woon ci ginnaaw. Ba muy génn Ali ibn Fudayl daanu na, mu daal di gaaw bàyyi laay yooyu dem ci laay yi suñu borom di waxee ci yërmande suñu borom ak lu jëm ci aljanna. Fekk Ali ibn Fudayl moom xam na bu yàgg, nekkatu fi. Bañ jullee pare daal di woo yaay ja, yaay ja ñëw indi paani yaag soo yaag ñëw di ko xëpp. Yaay rek ak doom nga xam ne bu gisee ci doomam lu ko jaaxal lu ne lay def, jël ndox yi di xëpp lu ne, lu ne ma def ko. Nga xam ne alimaamu Zahabi bi mu nettali qissa bi ak Ibnu Qudaama day wax ne ci biir qissa bi yaay ji bi muy xëpp doom ji muy Ali Fudayl di ko xëpp ndox ngir mu jóg, mi ngi yedd Fudayl ibn Iyaad naan ko yow kii lu bu faatoo yaa ko rey, ndax xam nga li koy rey ba pare nga di ko def. Ba mu la leeree nañu ne Ali ibn Fudayl mi ci ginnaaw, lu teewoon nga jël laay yi suñu borom di wax ci yërmandeem ak lu aj ca loola. Ali ibn Fudayl daal di jug, daal di jug, nga xam ne foofu dafa xamoon rek waaye mujj na xembli. Beneen yoon ci geneen julli lu mel noonu dalaat Fudayl ibn Iyaad, foog ne Ali ibn Fudayl nekk ci ginnaaw, fekk Ali mi ngi ci ginnaawam. Fudayl ibn Iyaad jël laaya ja nekk suuratu Zumar, tàmbale bal fa suñu borom di wax ne wa badaa lahum min allahi ma lam yakunu yaxtasibun. Suñu borom di nettali yéefar ñi bu yowmal qiyaamee, suñu borom da leen di bett, dañuy la ñuy fekk ci seen borom bokkut ak la ñu foogoon. Ba mu daanelee rek Ali ibn Fudayl daal daanu fa la ñàkk bakkanam, jaare faatu. Boobu la génne àddina. Bi mu daanoo ba ñu jullee ba pare woo yaay, yaay ji ñëw di xëpp ndox comme na nga ko doon defee ca njëlbeen ga, fekk Ali ibn Fudayl moom sedd na guy guy, faatu na bu yàgg. Loolu lu ñu cey jàngatee mooy alquran téere la boo xam ne du caagee ne jamono ji nga koy jàng wala yow anam gi nga koy jàngee rek ca la yam, déedéet. Waaye ni kéem jaam bi ni muy setantalee laaya yi ak ni muy gën a jegee boromam tabaraka wa taala, suñu borom di ko ci ubbil, am na ci jaam ñoo xam ne àgg nañ foofu, nga xam ne kooku rek kenn la ci, nga xam daa bokk ci ñoo ñi nga xam ne ca laayay borom bi azza wa jalla ca lañ jaar génn àddina. Kooku kenn la. Ku ñaareel ki